رضيت بالله ربا
Gëstu bis bi ak Serigne Mamor Mbacke, kennal Serigne Touba.
وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا.
Touba, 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 Touba li saxsin bi qad kaana mu'tasima.
Samedi 19 ci weeru gàmmu ci atum 1321 ci gàddaay gi, tolloog 13 ci weeru sin ci atum 1903, ci la ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem jóge file ci Sénégal jëm ca gànnaar ci wetuk Seex Sidiya Baba. Ko tedd ki di Seexul Xaadim borom Tuubaa Njaareem booba lay wax naan: man sanna sayri xibba xaama ak sasi misla masiri rës xaami jay sasin sabata kawnuhu juxoolan xumra bal huwa tadyibul xali lil xumra lam yaku shayru ak sasin siwa jasa man liya xaada baxdu waxdan an jasa. Képp ku njortu sama génn gi ci mujjantalu ak sasin mu mel ne sama génn ga woon ci mujjantalu joy sasin, kooka day ab dof la bu réer, ndax génn gi suñu borom moo ci bëgg a teel sama dund, bëgg ma ci itam fay mboolem la nga xam ne moom laa ko liggéeyaloon ci géej gi. Demu ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem ci gànnaar bi Sëriñ Tuubaa àggee gànnaar, teewul ñu koy toxal toxalee ci biir gànnaar, ci li Sëriñ Mouhamadou Mamoun Niang wax ci téereem bi tudd Jaar Jaari borom Tuubaa ci xëtu 34. Yóbbu nañu ko ca dëkk ba ñuy wax Jaraariya, yóbbu ko Sarsara, Noto Moxsin ak Xuma gi ñuy tudde Sanwatul Maa yi. Moom ku tedd ki di borom Tuubaa Njaareem teewul nag lépp sëriñ bi di sant Yàlla te di ko gërëm ci lépp li nga xam ne Yàlla suñu borom dogal na ko ci moom. Cheikh Sidiya Baba miñ ko boolee loon moom ku tedd ki di borom Tuubaa Njaareem bëri lool lu muy toxu, ba mujj ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem ne ko: Cheikh Sidiya Baba, mu ne ko ah, na nga xam ne kat dootuma toxu gannaaw bi ma xamee ne am ñax rekk nag moo tax ngay toxu ngir sa jur gi lu ñu mën a lekk. Mu daal di koy bàyyi mu toog foofu la ci barab boobu ñu nekkoon. Ku tedd ki di Seexul Xaadim borom Tuubaa Njaareem mi ngi fàttali ne benn bis Cheikh Sidiya Baba dafa bind aw bayit jox ko ko ngir bëgg mu fàttali ko ne daa mënta ñàkk a toxu, moo tax muy toxu, waaye kon day toog ci benn barab bi nga xam ne fa la nekk. Bayit ba mooy: wala noxtal xiyaara la maftaraqna walakin a xiyaara maha zamani. Sëriñ bi ne ko: la xiyaara mahal xasiisi, ñax daal moo tax ngay toxu, fii mu nekk rek am ñax dong moo tax ngay toxu. Lii la ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem wax ca ba mu nekkee jaraariya: xad jaa ani suulu min rabbi bi takraari la siyama hinda biiril xayri jarraari hamdi wa shukri li rabbin xaadali minanan fi sirri wal jahri mahbuban li abraari. Ku tedd ki di borom Tuubaa Njaareem nee na li ma daan sàkku fa Yàlla lépp dama ko daa am, rawantinaag bi ma nekkee ci jaraariya foofee nga xam ne fa la teena yu ba nekk. Ku tedd ki di borom Tuubaa Njaareem ci at moomu ñu ko yóbboo mi ngi woore ci dëkk ba ñuy wax Sarsaara. Foofee la waxee ne: hamdi wa sukri liman kulli bihi zaara lahu ridan doona zuxtin hinda Sarsaara lahu sana'in wa ridwani bila saxatin musqaadani min bani daymana anzara lillahi kulli lada abaari makrumatin min hartahalna wa fiha jamma man saara inna allasina ila Sarsara qad qasadu siyaarati faaraxu daarayni aw saara. Ku tedd ki di borom Tuubaa Njaareem nee na foofii la jote wir doo maxuus ca Sarsara min Allahi bi wasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mu soog a bàyyi mboolem yi mu yoroon yépp di ko jëfe, digalit képp koo xam ne yaakaar nga ko ngay jëfe wirdo wi suba ngoon. Wirdo wi nag borom Tuubaa jot na ci weeru koor ci atumi 321 ca gànnaar ca dëkk bu ñuy wax Sarsara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox jaxran, dikkewu ko gént, dikkewu ko ay nelaw, bal yax satan laa mën a man. Lii moo di sarti wirdo maquus bi ci njëkk mooy ki koy wirdo day saxal jàng alxuraan sa kem kàttan. Ku tedd ki di borom Tuubaa Njaareem nee na: kullu muridin bi yaloosu fal yidim tilawatan li xayri sikri xadrusim. Sëriñ Tuubaa nee na maa ngi digal képp ku wéeru ci man mu sax ci di jàng alxuraan suba ngoon guddeeg bëccëg. Bu fekkee ko mokkal alxuraan la, faw muy jàng ñaari isib ak nisif guddi wala bëccëg, boole koog di wiitar. Bu fekkee ko mokkal alxuraan la, na jàng la mu mokkal rekk ci alxuraan ci guddi wala ci bëccëg yi, tey taqoog jullik mbooloo, tey wirda wirda wi gannaaw jullik suba ak gannaaw jullik tàkkusaan, tey xam lu mboolem ay farataam ci wàllug gëm Yàlla, ci wàllug ragal Yàlla, ci wàllug fiq lu mel ne koor, nataasaka, aj Màkka, julli ak tudd Yàlla ak la ca aju ak weetal gu mu weetal suñu borom subhaanahu wa taala ak yu ni mel ci wàllug diine. Tey taqoo gaay Yàlla yi nga xam ne ñoom day ñoo jëm ca suñu borom subhaanahu wa taala. Minal muminina rijalun saddaqu ma ahadullah alayhi, ñi nga xam ne kat dañoo dëggal soobu ci yoonu suñu borom subhaanahu wa taala, muy taqoo ak ñoom. Moom la ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem doon wax ca tasawadu shixaar: wala simo man la yasaalu abida li rabbihi ila huda wa qaida. Sëriñ Tuubaa nee na na nga taqoog jaam bi nga xam ne dafay jaamu suñu borom subhaanahu wa taala, tey moytu bàkkaar yi, di moytu mooy suñu borom subhaanahu wa taala. Sëriñ Tuubaa nee na itam na nga góorgóorlu yow mi jëfe weddoo maquus, nga bàyyi bàkkaar yu mag yi te wéeru ci Yàlla, tey tuubal suñu borom subhaanahu wa taala. Moom la waxoon ne: yow Yàlla, Yàlla nga ma may tuub go nangu, Yàlla nga ma may itam daraja ju yëkkati ko, Yàlla nga ñu may itam soxna Yu baax ñuy dimbale ci diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy diine Yàlla. Wa tawbatan xubilat mahmignatin rufiat ma zawjatin salahat bi diini Yàllaahu. Sëriñ Tuubaa nee na na ngay def lépp loo mën ci jëf yu baax yi. Nee na képp ku koy wér doon yi da nga mucc ci seytaane foo mën a nekk, te da nga tàbbi àjjana ci lu dul ñu lay xisaab, te da nga mucc ci naqarik àddina ak àllaaxira. Ku tedd ki di borom Tuubaa Njaaréem masay nettali ca Sarsaara, nee na bi mu nekkee ci géej gi la ko sang bañ woolu dikkal, rékki ci moom lépp lum jële woon ci nit, jox ko wér daw xaadir. Am na ku ko masalaaj ne ko sang boobu ñu wóolu Jibril la wala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la? Point d'interrogation. Sëriñ Tuubaa ne ko Jibril la. Kooka ne ko ndax kon Jibril dana taseete kenn gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Ku tedd ki di borom Tuubaa Njaareem daa di koy tontu ñaari bayit ya waykat ba wax: waxiila inna Jabraila yahduru mammaata muminan wa qawmun ankaru maji'ahu ba'da rasulillahi wal haqqu an laysa lahu tanaahi. Jullit bu faatu, Jibril alayhi salaam ñëw na ci moom. Am ñu ne du ñëw gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci suuf, waaye nag li gën a wér daal, ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem wax ko, mooy Jibril dana ñëw gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax ji nag na nga xam ne ñi ko yelloo rekk nag moo tax ñu koy wax, waaye ñi ko yelloowul duñu gis Jibril alayhi salaam gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofa ca gànnaar am na benn bis am naar bu mas a ñëw ci ku tedd ki di borom Tuubaa Njaareem, wax ak jébbaloom ci sëriñ bi, wax itam ak bëggam ci sëriñ bi, wax itam ak soppam ci sëriñ bi. Ndekete woo daa bëgg a fexeel ku tedd ki di borom Tuubaa Njaareem, bëgg a jël bakkanub Seex Ahmadul Xadim, bàyyi Cheikh Saalihu Mbàkke borom njurul. Ku tedd ki di Seexul Xadim borom Tuubaa Njaareem daa di koy nangul ak njébbalam akuk bëggam akuk soppam ci kaw sutura, bindal ko ñetti way ne ko dee ko jàng guddeeg bëccëg. Way yooyu nag mooy: ilaasi waa yadurruka seytaani maa lahuma alayhi min sultaani, allahu rabbi wa nabiyul mujtaba salla alayhi man hadaahu wajtaba, xilli wa hibbi wa aba madarrati waraama min rabbil wara masarrati. Mu tàmbali di ko jàng guddeeg bëccëg, ànd ak sóoratu Yaasin ca kaw, nga xam ne day tudd baatub Yaasin ñetti yoon, door a tàmbali di jàng ba saar wa jeex tàkk, daal di cay teg bayit yi. Nelaw rekk nag moo koy tàggaleeg bayit yooyu nga xam ne moom la ko ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem joxoon. Booba sëriñ bi mi ngi ci ñoñ Seex Sidiya Baaba bi mu digalee taalibe yi ñu defaral ko kër ca wetu kàdd ga ba mu noppi, sëriñ bi wax Seex Sidiya Baaba ne ko nañu ànd ñu sanc kër gi nga xam ne moom laa doon defarlu. Waxaale naar boobu ne ko mu ànd ak ñoom tey jàng bayit yi ni mu ko daan jànge bañ àgg. Guddi googi sëriñ Tuubaa njëkk a fanaane ca kër ga, naar ba dafa daal di futteeku ba mel ne ni ko ndeyam jure woon, daal di bëgg a fexel ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem. Bi muy jëm ci néeg bi ku tedd ki di borom Tuubaa Njaareem nekk.
وهو المنى، هو المنى.
RFM Mbacké, rajo bi jiitu ci diwaanu Bawal.
Mooy ànd ak yéen ci seen émission Yóbbalu Jullit.